Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi seetaan Ali Imran TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaayu Alquran bii di Atadabbur, ñu di ci waxtaane téere Borom bi subhaanahu wa taala. Di amaan mbégte lool ci dellusiwaat ci ak yéen niñ ko baaxoo defee ay bis gu jot, ñu ànd ci ak yéen jéem a settantal waxi Borom bi subhaanahu wa taala, ndax aaye jaañu ko digal: afala yatadabbaruuna alquran. Borom bi nee na moo ndax du ngeen settantal téere bi, wala seen xol yi daa tëju? Mu mel ne képp koo xamante ne bëgg naa gindeeku, kon Alquranul Karim téere la boo xam ne Yàllaa ko wàccee, di ci wone ay màndargaam, di ci wone kennam, di ci wone ak màggam, waaye nag li yadabbaru ayatihi, ngir ñu settantal li nga xamante ne mooy aaya yi nga xam ne moo ci nekk. Looloo ñu poussé ñu indi jotaay bi nga xamante ne jotaayu Alquran la, niñ ko baaxoo defee, di ci ànd ak ki nga xamante ne mooy imaam Aboubacry Traoré. Teewaat na ci studio bi, ñu fas yéene soobu ci waxtaan wi, doxal ci aay yi nga xam ne ci lañ nekkoon ci sourate Shar'i. Imaam Aboubacry, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoonteeg ñi ñuy seetaan.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaam al mursalin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu lay delloo Nuyoo, di la ziyaar bu baax a baax, di ziyaar mbokk yi yépp fu ñu mën a toppee ci àddina bi, ci YouTube beeg ci fu mu mën a doon. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, jotaayu Alquran yàlla nañ ko yàgg bokk.
Amin yaa rabbal alamin.
Bokk ko fii ci àddina, waaye bokk ko fële ci aljanna.
Amin, amin.
Ñu nag képp ku ñuy topp rek, di ñu seetaan, di safoo jotaay bi, waaye itam di nuyu équipe Ali Imran TV bi yépp, di leen ñaanal Borom subhaanahu wa taala réussite, comme ni koy ustaad di ñaanee rek.
Amin.
Fii ak ci kanam mu nekk projet bu rëy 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 nga xam ne ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
Amin yaa
nga xam ne ay milliards lay doon, te milliards yooyu bu tegoo ci loxo Ali Imran TV, lépp ci projet l'islam la jëm, ndax doyewuñ ko dara. Bu dee looy nekk, looy naan rek, vraiment alhamdulilah, Yàlla suturaal nañ ñun ñëpp ñu fi nekk, waaye li ñuy ut yëpp ngir liggéeyal ko l'islam kese la, waaye du leneen. Kon moo tax képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp rek, nga gën a dooleel l'islam à travers des médias, parce que dañ nekk ci monde boo xam ne àddina bi fii la toll, communication, guerre de la communication. Donc médias yi, il faut que tamit ñu mën koo utiliser pour mën a tasaare l'islam, pour mën a gën a dooleel l'islam. Kon loolu rek mooy objectif bi. Kon nag jotaay bi ci loolu la bokk.
Macha Allah. Macha
Pour gën a dooleel l'islam. Nit ñi bu ñu xamee Alxuraan rek, jeex na. Dinañ xam ne kon ndekki Alxuraan bokkut ak dara.
Dëgg la.
Ndekki réussite àddina bi ak jàmmi àddina bi yëpp, Yàlla ci Alxuraan la ko tënk.
Dëgg la.
Mooy support système bi nga xam ne moo téye àddina bi, moo téye univers bi yëpp.
Dëgg la de, macha Allah, yal nañ ko Yàlla boole defal lool. Di nuyoo yu ama am solo, di nuyu soppe yi nga xam ne ñooy topp Ali Imran TV, waaye di topp jotaayu Alquran bu am solo bi. Di la jaajëfal bu baax a baax, imaam. Ci suñu setantal, ñoo ngi woon ci téere bi ba nekkoon ci suratu Sharai, doore woon ko ci bopp saar wi ba agsi woon ci wa rafa'na laka dhikrak. Loolu waxtaane woon nañ ko ay bis gii, ndax Borom bi subhaanahu wa taala moo tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, ne ko maa la yëkkati, waaye maa yëkkati saw tur. Yëkkati saw tur nag, bu yemee foofu, kenn ku nekk day xool tur wu yëkkati ku mooy lan. Waaye ñun ñu jëloon benn aspect boo xamante ne daa bokk ci tur wu yëkkatiku ci dégginu nit ak i noppam, mooy tur wu siiw, tur wu tasaaroo. Ñu ne woon turu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, tur yi gën a tasaaroo ci àdduna la bokk.
Dëgg la.
Waaye kiimaan gi ci Yàlla def mooy yonent bi laataa muy tudd Muhammad kenn mësu koo tudd. Maanaam moom mooy ki njëkk a tudd Muhammad. Waaw, tur wi am déggéen yu baree bare yu ci nekk. Yàlla moom boppam da koo ñor. Damay faral di wax ne lu nit def Yàlla ne ko danaa la ko baal, waaye nee na sama bopp daf maa ñor bu bëgguma nga boole maa kenn. Boo ma boolee kenn, loolu la tudd bokkaale. Mu ne ci ma gën a déranger la bokk. Moo tax sax ku ko def te baalu woo ma ko sax du ma la ko baal. Yeneen yi ci des nag nit mën na ma koo ñàkk baalu ba noppi ma baal ko ko. Waaye li ko boppam di ñor ñor ñor, mu jël turam bi taqale ko turu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu mel ni tudd Yàlla balaa am xorom dëgg-dëgg, nga toftal ci tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne day mel ne nit ak ko santam wala nit ak dàkkantalam. Misaaloon nañ ci wàllu noddu, misaaloon nañ ci wàllu liqaam, misaaloon nañ ci wàllu taaya, misaaloon nañ ci wàllu lépp loo xamante ne ab jullit da koy taxawee ci xeet yooyu, turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam da cay ànd. Imaam, foofu lañ tegoon suñu baaraam, bismillah.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, yonent bi salaa sallam Yàlla moo ko tànnal boppam. Mu nekk al muxtaar, al mujtaba, al mustafa. Allahu a'lamu xaysu yaj'alu risalata. Am na ñu doon kaas ñi naan noo. Wa qaala alladina kafaru lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayni azim. Waaw, am na ñoo xam ne dem nañ ba naan noo ah.
Lu tax Yàlla di yónni yonent Yàlla Muhammad? Alxuraan daal bu ko wàccee woon ci bàyyi gàllaay mi ñu gëm ko, waaye fekk kii nga xam ne nangam nangam, loolu mënuñ koo gëm.
Kon Yàlla moom mooy tànn ku ko neex. Kon noonu la tànnee Seydina Muhammad, jox ko li mu koy jox, jox ko li gën ci kaw suuf, jox ko téere bi gën ci kaw suuf, jox ko xeet bi gën ci kaw suuf, jox ko dëkk bi gën ci kaw suuf, fan yi gën ci kaw suuf, weer bi gën ci kaw suuf, guddi bi gën ci kaw suuf.
Dëgg la.
Yooyu yëpp Yàlla jël ko jox ko yenn saa sallam, Waaye taf ko ci boppam.
Alayhi salaam.
Nga xam ne comme ni nga ko waxee, bokkaale moom du ko toléré ci lenn. Waaye mu jël Seydina Muhammad taf ko ci boppam. Waaye ba tey rek ñu bàyyi xel ne saa yi ñu ko tuddee rek dañuy fàttaliku benn kàddu, mooy que ne abduhu Wa rasuluhu doog a ñëw.
wa rasuluhu. Waaw, jaamub Yàlla la. Ak lu mën a xew.
Ak lu mën a xew.
Du nawleem. Moom sax da ko waxoon ba ko waaji waxee ne ko bu neexee Yàlla te neex la, daf ko wax ne ko ndax danga may def nawleb Yàlla?
Allahu akbar.
Danga maa bëgg a def nawleem te moo la bind bind
te moo la bind. Allahu akbar. Kon macha Allah wahdahu, loolu la ko tontu. Bu soobee Yàlla kot képp.
kot Kot.
Jeex na.
Kese dong.
Waaw, kese dong.
Ndeysaan, est-ce que
Donc ci kéemtaan bi mu ko defal, war a faanaa la ko dikk rek ba tey balaa ñuy jàll si aaya bis topp, mooy borom subhanahu wa taala boo xoolee fa awxa ila abdihi ma awxa. Aaya boobu boo ko jëloon tey nga teg ko sa kanam, nga jël xuruuf yi ko composé, nga commencé bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba si Baqara, alif lam mim, dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin, ba si min aljinnati wannaas. Amul benn aaya booy jàkkaar lool booy jàng lu dul nag exploité na ci xuruuf yi nga xam ne ñoom ñoo tënk in huwa illa wahyun yuha. Waaw, in huwa illa wahyun yuha, fekk yenent bi lay waxal. Maanaam lu mu wax rek, lu mu def rek, man Yàlla man maa ko waxloo, maa ko defloo.
Dëgg la.
Kii la, waxyu la boo xam ne man maa ko yónnee moom yeneen sallallahu alayhi wasallam. Xam nga loolu kéemaane na.
Dëgg la.
Aaya bi Yàlla di wax di ko garanti loolu, mu tënk xuruf yoo xam ne amul benn aaya ci alxuraan lu dul nag jël na ci jëfandikoo ko ba minal jinnati wan naas, Baqara ba naas. Donc loolu moo tax wa rafa'na laka dikrak. Donc wa rafa'na laka dikrak boobu mu koy fàttali ay taxawaay yoo xam ne mi ngi ciy jaar démb, tey ba mujjantalu dundam, mooy difficulté yi nga xam ne traversé na ko, difficulté yu yéeme sax yoo xam ne traversé na ko. Mais borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy annoncé ne bul am lenn lu la déstabiliser, bul am lenn lu la jaaxal, bul am souci, bul am lu la naqari.
Dëgg la.
Parce que fa inna ma'al usri yusra.
Yusra.
Inna ma'al usri yusra. Yi ay jaar-jaar la rek, formation la rek, benn mission la boy dox rek.
est-ce que
Waaye yow dinaa la yëkkati, dinaa la teral, dinaa la defal loo xam ni kenn benn mbindeef du ko am ci kaw suuf, Du ko am tamit ëllëg, muy àddina ak àllaaxira.
wallaahi. Allahu
Moo tax suñu borom subhaanahu mu rappelé nag ne ko fa inna ma'al usri yusra. Ñu dugg ci nga xam ne alquran aay yëpp dañoo nosew, aay yëpp benn bu ne dafa am relation bu extraordinaire ak moroomam. Nga xam ne tey boo jëloon benn aaya déplacé ko indi beneen rek, day am désordre.
Masha
Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala bu muy wax ne afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi Gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira.
Allahu akbar.
Mu ne xanaa du ñu méditer alquran, moom nga ubbee sànq. Dañu jotee ko, ñu tuddee ko jotaay bi. Xanaa du ñu settantal, du ñu méditer, duñu taxaw def taxaw seetlu alquranul karim. Mu ne bu jógee woon ci keneen ku dul Yàlla, bu bàyyee ko woon ci keneen ku dul Yàlla, dinañ ci fekk ay tooxi doon yu bari, ay contradiction yu bari.
Allahu akbar. Masha Allah.
Kon moo tax aay yi boo si jógee, yenn saa yi soo deful réflexion rek, nga def tadabbur, dangay gis benn aaya boo xam boo ko daanelee, beneen bi siy tegu wala kàddu bi siy tegu da lay jaaxal.
Masha Allah. Dëgg la.
Ñaari nan la mën a àndee?
Dëgg la.
Fekk alquranul karim ndeke téere la boo xam ne subhanallah dafa yéeme.
Wallaay ndeysaan, muy lu am solo imaam, wax nga dëgg de, ndax turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waxuma tur wi ci jëmmam, kiimaan gi mu yéeme, waaye tudd gi ci boppam dafa mel ne Yàlla daa sawar ci tudd ko lool.
Wallahi.
Waaye nag tudde na ko nu ne tur wi du Muhammad ji rek, léeg-léeg baat boobu feeñ, waaye léeg-léeg muy mission bi ci boppam, mission bi ñu ko nommé. Mi ngi mel ne nga naan directeur. Nga xam ne directeur gi nomination la, wala nga naan ministre, wala nga naan nangam, wala nga naan ambassadeur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi Yàlla wàccee ni ci kaw suuf def ko xalifatullahi fil ardi, xilaafa googu ñi ko mas a yor ñëpp dañ ko doon donnoonte, waaye moom bi mu ñëwee ci loxoom lay mujj. Moo tax ñi mu tegu ci seen loxo am engagement bu rëy. Waxtaan wu xóota xóota nekk foofu.
Ndeysaan, wallahi.
Waaye ay yi nga xam ne borom bi day tudd turam ba noppi taqale ko ak turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci alquranul karim, boo ci demee mu bari lool. Xam nga maa ngi doon wax ci noddu, maa ngi doon wax ci leneen, waaye tey boo ñëwee ci wàllu topp Yàlla, ci wàllu topp Yàlla, borom bi day wax atiu llaha wa atihu rasul, topp leen Yàlla te topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
wa atiu
Boo ñëwee ci wàllu bëgg, almahabba, borom bi day wax xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, loolu la yuhbibkumullah, muy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ñëwee ci wàllu mooy Yàlla, mooy borom bi di wax wa man yaxsillaha wa rasulahu.
Cey Yàlla.
Boo ñëwee ci wàllu teddaange, muy personnalité, walillahi l izzatu wa li rasulihi.
Allahu akbar.
Nga ñëw ci wàllu alwilaya, innama waliyukumullahu Wa rasuluhu.
wa rasuluhu. Allahu akbar.
Nga ñëw ci al ijaba, istajibu lillahi wa li rasulihi. Nga ñëw ci ar rida, wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin. Imaam, kon yooyu yëpp da ngay xool ne fu borom bi teg boppam, day teg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mu jàkkaarloog moom.
Waaw, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu naan kenn du moom.
Dëgg la, kenn du moom.
Kenn du moom.
Dëgg la.
Waaye li yéeme ci yonent sallallahu alayhi wasallam mooy gis nga li ko Yàlla defal yëpp, dafa delloo njukkal borom subhanahu wa taala.
Da koo delloo njukkal.
Kaana abdan shakura.
Allahu akbar.
Li nga lim yëpp.
Waaw, te foofu la affaire bi nekk.
Foofu la affaire bi nekk.
Waaw.
Bari na ñi Yàlla jox teraanga, jox leen teraangay alal, wala teraangay xam-xam, wala teraangay ndombay tànk, wala teraangay àddina, wala siiw, wala doole bu mu mën a doon, waaye delloowuñ ko Yàlla.
Delloowuñ ko Yàlla. Bari na, bari na.
Cër yi ñi Yàlla Waaw, ñu
ñu koy xëllamtoo kay ngay wax sax. Waaw, ñu koy xëllamtoo, maam di ko doxale neneen lu bañ koo delloo Yàlla.
Di si lor jaamu Yàlla yi, di si def lu leen neex. Mais yeneen sallallahu alayhi wasallam, xool li ko Yàlla defal yëpp. Waaw, si waxin bu ko neexoon tey mel lu ko neex. Waaw, ku Yàlla ne kay moom li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Waaw, nga xam ne loolu garanti na ko ba pare.
Dëgg la.
Gannaaw loolu lu mu mën a defati nag moom Yàlla toppeewu ko, parce que Yàlla jéggal na ko, moo jël garanti boobu, dootul dellu ginnaaw ci wax ndax borom bi lu mu wax rek jeex na.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaye xon na mujjee teraanga yi nga lim nii yëpp, alquran wax ko, defal ko yeneen saa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Da daan julli guddi. Julli bi du pour jaamu Yàlla, du leen, mais sant Yàlla. Moom dafay sentir ne li muy def noonu di si jël coono boo xam ne ba tànki di néew yi.
Wallaay.
Di am nu mu mel ba sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bi waxoon démb ne kaana xuluquhul quran.
Wallaay ndeysaan.
Yeneen bi sallallahu alayhi wasallam mooy alquranul karim. Mu naan ko waaw, yow Yàlla jéggal na la say njuumte démb ak tey ak ëllëg. Yow Yàlla tegu la dara. Yow sa lépp garanti na. Mais lii noppal sa bopp tuuti.
Wallaay wallaay.
Noppal sa bopp. Mu ne afala akuna
abdan shakura. Kon li nga bëgg a wax mooy yonent bi ku yëg xéewal gi ko Yàlla defal la.
Ko yëg la.
Waaw, parce que cant googu, cant sukuru googu nga xamante ne weesu na ko sax, waaye shakur la wax boppam. Afala akuna abdan shakura. Nga xamante ne cant gi maanaam sant gu dax dàkk lay doon. Day mel ne li koy firndeel mooy yëg gi mu yëg xéewal yi ko borom bi subhaanahu wa taala
yëg bi mu yëg wa rafa'na laka dhikra.
Ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Maanaam taxawaayu cant lay taxawee.
Allahu akbar.
Waaw, taxawaayu cant lay taxawee, maanaam wax xéewal yi la Yàlla defal, taxawaayu cant lay taxawee.
Allahu akbar.
Est-ce que Est-ce que est-ce que
loolu la, loolu kese la. Kon jaam dafay sant Yàlla, dafay sant boroomam. Te képp koo xam ne doo xool li la Yàlla defal, ngay xool lu la Yàlla defalul, wala tamit ngay xool li nga amut di ko xool ci keneen, doo tala sant borom.
Moom la olof yi di wax sax ci wàllu yar, ne la da ngay xool ñi nga tane, waaye bul xool ñi la tane.
Maanaam kenn ku nekk Yàlla wàccoo na ak yow. Yàlla wàccoo na ak ñëpp di xamoo loolu. Nit kay mooy nekk rek ci ay kii boppam. Nit ay nekk ci ñàkk xam li ko Yàlla defal ba muy saalit.
Wallaahi.
Waaye borom bi subhaanahu wa taala moom wàccoo na ak ñëpp. Waaye bu ñu jëlee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daa mel ne moom ci mbakkar feggu yi la. Maanaam daa am loo xam ne moom la ñuy wax mbakkar feggu. Boo nekkoon nag sa maam ci kër gi muy séddale bonbon, mën na laa jox, jox ma jox laay. Waaye am lu mu jox Amara ba noppi, amaat benn dank bu rëy bu mu denc ci suuf, kenn du ko gis nag. Bu ñëpp demee mu woo Amara ne ko kaay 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 kaay, mu ñëw mu bokkal ko ko. Loolu mooy bakkar feggu.
Yenn saa yi soppe yi ndeysaan.
Ndeysaan ah.
Dañ koy wax ñu ne ni ah sëñ Mbàkke olof fi muy làq moom. Benn affaire ñu ne imaam yéen da ngay jël nga ne ko waa loolu mooy lan.
Ndeysaan, man kat olof dong laa dégg, moo tax dégguma yeneen làkk yi nga dégg yëpp, moo tax kon bay bon rek ma di ci nekk.
Tabaarikàlla, macha Allah.
Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bakkar feggu googu moo tax borom bi subhaanahu wa taala defal na yonent yi lu nekk, alayhimu salaatu wasalaam. Waaye yonent Yàlla Muhammad nag, suñ borom am lu mu ko beral, lu mu bokkul ak kenn.
am lu mu ko beral,
Boo delloo ci boppu saar bi, alam nasrah laka sadrak, keroog bi Yàlla di wax ak yonent Yàlla Muusa, wax naa ak moom ba noppi jaar ak moom fu bari. Waaye Muusa moo wax Yàlla ne ko rabbi israh li sadri.
Moo ko ñaan.
Moo ko ñaan, moo ko ñaan. Loolu laa bëgg a wax. Muusa gis na yëf yi, am na bëgg-bëgg, ñaan na ko borom bi, waaye borom bi may na ko. Loolu garaat la.
Dëgg la.
Àgg ci am sa bëgg-bëgg, ñaan ko Yàlla mu may la ko ci saasi. Loolu tolluwaay la, garaat la. Waaye garaat bi gën a rëy nag mooy Yàlla xam ne lii da nga ko soxla ji, xaarul nga ñaan ko ko, waaye mu gaaw jox la ko.
mu joxal la,
Yëmut ci jox la ko, waaye mu wax la ne la jox naa la ko.
Allahu akbar.
Te loolu moo tàmbali saar wi ñu waxtaane tey. Yàlla moo ne jàkk yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ne ko alam nashrah laka sadrak, waaye wa waddaana anka wisrak alladi anqada dhahrak. Ñu door a ñëw ci aaya jiñ toll, wa rafa'na laka zikrak. Léeg-léeg day am loo xamante ne fàttalik ko du nekku ne Yàlla da koy yedd, nekku ne Yàlla day yedd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dañoo bëgg a woon tolluwaayam. Maanaam ñun lay woon tolluwaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon naa la fii ne daa bokk ci kiimaan ak alxuraan bi Yàlla di wax lii, alxuraan ñi ko gëm mën nañ leen a wàññi ci baaraam. Ndax saar wi ci saar yi teel a wàcc la bokk. Bu fekkoon ba muy wàcc yonent bi daa nekk Madina, fekk l'islam tasaaroo fépp ci àdduna bi, mu wax ko, dañ ñaan c'est normal. Waaye bi mu koy wax, ku koy wuy si ci jotaay bi da ngay nëbbutu.
Da ngay nëbbutu.
Mu ne borom bi nee na yëkkati na sama tur, yëkkati na sama tur.
Waxul sax dinaa ko yëkkati.
Waaw, waxul dinaa ko yëkkati, waaye maa la ko yëkkatil, maa la ko yëkkatil, yëkkati naa ko, yëkkati na sama tur.
Da ko conjugué au passé.
Voilà, da ko parce que xam nga ci wàllu temps ak espace, loolu ñun la tënk ñun.
Ñun la tënk.
Mais borom bi subhaanahu wa taala temps ak espace amul ci ñoom.
Déedéet.
Moo tax scientifique yi léeg-léeg ñu gàtt, léeg-léeg ñu song mel ni mbir dem ba mu yàgg, ci logique ngëm rek moo mën a ñëw.
Dëgg la.
Ngëm rek mooy ñëw dàq logique. Waaye boo tegee logique du la convaincre mukk.
Du la convaincre mukk.
Mooy gaar booy jàngat rañaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga ki xëy suba ne leen ci guddi gi, ci guddi gi, maanaam nekkut guddi gi yëpp de, parce que bul fàtte ne rañaan gi nekkut bi jant bi soo la yonent bi ne laa dem ba ñu julli suba.
Déedéet.
Dalaa bëgg a wax ne la ci biir guddi gi.
Laylan.
Waaw.
Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir.
Mi ngoog léegi borom Laylan, laylan.
laylan.
Kon benn temps la ci guddi gi.
Guddi bi.
Allahu akbar.
Bu waxoon al layla.
Gis nga yonent Yàlla Moussa bi muy am rendez-vous ak Yàlla guddi la woon, imam.
Dëgg la.
Guddi la amoon rendez-vous.
Ñoom ñaar juboo nañ de, am na lu ñu seet.
Waaw, guddi la amoon rendez-vous ak moom. Waaye Moussa rendez-vous bi moo ko démarché.
Waaw.
Moo ko démarché moom, maanaam moom moo dem dox dem ci dem ci borom Daj ci coono bu ne.
Waaw, te coono bu ne. Allahu akbar.
Bi mu ñëwee ñu tegal ko condition bu ne ngir mu jokkoo ak Yàlla. Parce que dafa dox tawte.
Li ngay wax lu am solo la.
Waaw, dafa dox tawte, booleeg lëndëm, booleeg jaaxle, seen sawara wuy tàkk. Waaw, Moussa ne sawara wi damay dem ñu may ma xal ma jaaru, wala ñu won ma yoon wi ma war a jaar, yoon wu gën a gàtt. Ñaar yooyu mën a am.
Ñaar yooyu
Waaye dem ci Yàlla yëkkatiwu ko woon. Waaye Yàllaa ngi fépp. Moo tax yow mi wër Yàlla, bul ko wër ci ki sol grand mbubb wala jàllaa bi dong. Yàllaa ngi fépp.
Déedéet, abadan.
Yàllaa ngi ci ki ngay jëflanteel ci marché bi, romb ko di ko xeeb, Yàllaa ngi ci moom, mën ngaa am ci moom Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Moussa fa mu doon dem sawara la fa doon wuti ak lum reere wala koo tegtalu yoon.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye bu mu ñëwee seet, Yàlla dafa préparé sax audience bi. Daf koo préparé.
Audience bi moom
Li mu njëkk a def mooy def lu Moussa tàmmut a gis. Nee nañ garab gu rëy, garab gi di tàkk ba noppi xob yi wert nekk ci biir. Waaw, keroog la Moussa dégg lu fees dellu noppam, ndax Yàlla da ko ne innani ana Allah. Waaw, man maay Yàlla.
Waaye tegal ko ca Faxlax naxlayka, Summil sa dàll yi, mooy condition yi ma wax ne moom la ko Yàlla tegal.
Ñuy jàngal. Naxlayka. Ngoog.
Innaka bil waadil muqaddasi tuwa, ndax fi nga nekk dafa laab.
Dafa laab.
Da door a tàmbalee waxtaan ak moom. Yonent Yàlla Muhammad nag, imaam, xéewal gi ko Yàlla defal ci yëkkati ko moom, dafa wax ne man maa ko jëli, maa yónnee délégation, benn cortège.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cey.
Waaw, nekkul yow yaa bind président audience.
Déedéet.
Mu naan la midi ngay teel a dem midi, naan bu may dem jean laay sol wala pantalon laay sol. Moom dafa toog ci këram, ab cortège ñëw fekk ko fa.
Ñëw fëgg ko.
Waaw, ñëw fëgg ko, ne ko sa borom moo la soxla. Te borom bi ci kiimaan mënoon naa wax ak yonente bi foofu mu tëdd. Li mu ko doon doyee, mënoon naa wax ak moom foofu, parce que Alxuraan da ko doon fekk foofu mu tëdd. Waaye bii paa Yàlla da ko ne ñëwal. Maa ngi guddal sax ci loolu.
Noonu la, dafa am solo. Loolu gis nga li kii ma ngi semaine bi nga jël ni dafa am solo.
Waaw, mais bii paa Yàlla Waaw, wa rafa'naa laka zikrak.
Wa rafa'naa laka zikrak.
Bii paa Yàlla dafa wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maa lay yëkkati nga fekk ma fi. Moo tax asra mooy dañ koo rañaane. Nekku ne yonente bi moo rañaanal boppam.
Dëgg la.
Maanaam moom mënu ko, dañ ko koo defal. Waaw, subhaanallazi. Yàlla li muy bëgg a wax dafa rëy. Moo tax du wax ne mënoon naa ñëw ci Alxuraan rek, bismillahi rahmaani rahim, allahu alladi asra bi abdihi, mu simple te day jub. Bu boobaa nga ne Yàlla moo rañaane jaamam bi. Waaye subhaana la wax te tudd turam moom Yàlla. Gëcce ngaalaamaa man. Waaw, du gun gi nukk ponkal mi nga xam ne moo rañaane jaamam bi.
Jaamam bi.
Li ci yéeme mooy ci ak guddi laa ko def, lenn ci waxtu ci guddi gi Laa ko jële fi aaya ji nga jàngoon léegi, laa ko jële masjidil xaraam, masjidil aqsa, yóbbu ko fële, allazi baarak naa xawla.
Lenn laylan. Mooy loolu daf ñuy delloo ci li nga doon wax, moo ngoog.
Imaam, ma taxawul foofu, sinon bu ma ko toppee dinaa wax émission bi yëpp te du ma la jox kàddu gi, masha Allah.
Baarak naa xawla. Laylan boobu daf ñuy delloo ci temps ak espace bi nga doon wax.
Temps ak espace.
Moo tax yenn philosophie dañuy wax ni le temps n'existe pas, mais c'est les hommes qui passent.
Dëgg la.
Parce que ci Yàlla temps amul. Ñun la temps tënk. Moo tax Yàlla dañ ne su ko neexee day pause lépp, def li muy def ba pare, kiiwaat cassette bi mu continuer wala film bi continuer.
Dëgg la, dëgg la. Effectivement.
Moo tax dafa mbir mu xóot la.
Loolu moo am. Lo xam nga bi yonent bi naan saxaaba yi, diggante fiñ ma yónnee ak fi àddunay tukki tollut nii.
Kaxaatay.
Waaw. Yow tey boo waxee ne 1000 at la ak nangam, moo mën la nii tollul nii ci suñu temps ñun.
Waaw, suñu temps.
Waaye temps wu doomu aadama ak temps wu Yàlla bokkut.
Bokkul.
Nee nañ weñ yi di naaw, weñ wi gën a gudd fan 3 fan lay dund, 3 fan.
Xoolal ma lii.
Te day mel ne dund na fi 100 at.
100
3 fan yi weñ, Oustaz Alioune Sall bu ma ko daan misaalal, nee na ma ci 3 fan yi weñ wi dana fi am jabar, dana fi ami doom, dana fi ngénte, mën naa am sax weñ wi aji na fi Màkka, jàng na fi école, def na fi yim fi def yëpp, door a faatu. Ci guddaayu fan.
Réaliser ay Projet.
Waaw, mais ñun 3 fan dafa gàtt ci ñun ba mënoo cee waajal ab émission.
Waaw, xoolal jinne yi. Nga xam ne am na si jinne yoo xam ne ñu ngi fekkee jamono yonent Yàlla Suleymaan, ba léegi ñu ngi dund ànd ak ñun.
Ñu ngi dund
Am na si ñoo xam dañoo ànd ak yenent yëpp ba ci yenent Yàlla Isa. Yenent Yàlla Isa annoncé leen ne Seydina Muhammad day ñëw, comme nam ko annoncé ci Tawraat, waaw, ci Injil. Mi ngi noonu ba yenent saa salaam ñëwee tamit ñu gëm ko ànd ak moom. Waaye ba léegi ñu ngi dund.
Dëgg la, moo tax sax ñi Moo tax sax kuy woote xam-xam sax di woote juboo ak ay jinne, parce que du xam-xam, mais comme dafay yàgg.
Kon gudd fan yooyu.
Lim fekkee dafa bari, loolu day ñëw. Moo tax kon wa rafaanaa laka zikrak.
Ngoog.
Wa rafaanaa laka zikrak, loolu ak yëkkatiku la.
Ak yëkkatiku la.
Campagne buñ ci tollee ci biir mbooloo mi, daa am ku ci bëgg a gën a yëkkatiku.
Moom goog.
Koo xam ne danaan man maa gën a bëgg a yëkkatiku. Moom day bëgg ñu fal ko, daa bëgg a gën a fés, daa bëgg a nàngam. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu man maa la ko defal.
Te loolu dañ ciy jàngee lu bari. Gis nga képp koo xam dafay yootu yëkkatiku wala nit ñi jox ko cër, mu koy incarné di ko forcer, du ko am mukk.
Dëgg la.
Même buñ ko joxee poste ba mu doon yootu, maanaam crédibilité bi mu ci war a am du ko am. Waaye bu mel na mu war a mel ba nit ñi mu nekk ñu sentir ne kii de moom moo gën a yeeyoo poste bi, moom moo ko mérité, ñu jox ko ko. Boobaa nag crédibilité bi mu ci soxla ko ciy am, day am barke, liggéeyam day jaar yoon. Bu juumee sax dañuy ànd ak moom ci njuumte boobu, dañ koy saluer, dañ koy jàppale. Waaye ku ko yootu moom façon boo xam ne di ko incarné benn façon boo xam ne moom daal bu anormal la, wala ngir bëgg ci daraja ak siiw ak tur ak yu mel noonu, boobaa nag loolu la ci dal lu ne da nga ciy wéet. Te amaana sax sa liggéey sax du barkeel, parce que day am yu koy gàllankoor, parce que da nga ko ñor di forcer. Yeneen bi nag li ko Yàlla defal, mbub mi mu ko solal, daraja ba mu ko defal, yëkkati ba mu ko yëkkati, wootewu ko, ñaanu ko, sàkkuwu ko, Yàlla ko defal. Kon nag mën ngaa def li la war, nga nekk ci Waaye nag moom am na loo xam ne dañ koy bàyyi Borom subhaanahu
Macha Allah. Macha Allah, muy lu am solo. Aaya jaa ngi noonu kon.
Ngi noonu.
Jéem nañ koo seetantal. Bu ko defee ñu wéy ñun ñëpp rek di seetantal Alquranul Karim, ndax Alquran noonu la toll. Wa rafaxnaa laka zikrak. Defe naa tafsirkati Alquran yi dañuy faral di wax, ku mel ne Imaam Xurtubi, aaya ji li muy tekki rek mooy Yàlla daa wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: maa jël sa tur boole koog man, fu ñu la tudde tudduma. Fu ñu la tudde tudduma. Defe naa am na xadis boo xam ne day wax ci aaya jooju, nga xam ne Abi Saïdin al Xudri moo ko nettali, su ma juumut. Mu ne yonent saa sallam dafa wax ne: ataani Jibrilu fa xaala inna rabbi wa rabbuka yaqulu kayfa rafaxtu laka dhikrak? Xaala allahu aalam. Xaala ida zukirtu zukirta ma'i. Waaw, mu mel ne loolu rek mooy delluwaayu wax ji. Imaam, ma bàyyi la nga joxe kàddu yi nga xam ne moom ngay tàggutoo, buñ ñëwaatee ay bis gi di ñëw, ñëw ci aaya ji ci topp, ndax jamono da koo soxla moom it, muy fa inna ma'al usri yusra. Yan kàddu ngay jeexale, yaaram?
Li may jeexale ci wa rafaana laka dhikrak mooy ñu nit toujours lépp lu Yàlla defal yenent bi, am nañ occasion am ci suñu wàll ñu.
alayhi salaatu wasalaam, Dëgg la, dëgg la.
Am nañ occasion am ci suñu wàll.
Dëgg la.
Naka la ñuy amee suñuy wàll ci wa rafaana laka dikrak? Yëkkati bi Yàlla yëkkati yeneen saa sallam Mooy fu ñu mën a toll rek nañuy solaatu ci moom, di julli ci moom.
Alayhi salaam.
Waaw, ndax yeneen saa sallam moom moo ne képp koo xam ne julli la ci man benn, Yàlla julli ci yow 10.
Dëgg la.
Te man dinaa la tontu.
Dëgg la. Te neen itam bu ngeen ma tuddee, ma tudd leen ci mbool Bu ngeen ma tuddee ci mbooloo.
ma tudd leen. Waaw.
Bu ngeen ma tuddee ci wéet, ma tudd leen ci mbooloo.
Waaw.
Bu ngeen ma tuddee ci mbooloo, ma tudd leen ci mbooloo mu leen gën.
Mu leen gën.
Est-ce que Est-ce que yaa rabbi.
Allahu akbar. Kon nekke kon bu ñu bëggee am wa rafaana laka dikrak ñu nit tamit, secret bi mooy julli ci yeneen
Di tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye tuddug yonent bi ci nit mooy di julli ci moom.
Mooy di julli ci moom.
Moo tax mu ne sallu alayhi wa sallimu taslima.
Salli alayhi Moom nga kon loolu lay jeexale, ñun ñëpp ñu bokk Di jàng Alquran lu bari.
Jërëjëf. Macha Allah. Macha Allah. Jërëjëf.
Di julli ci yeneen sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf.
Di tadabbur Alquran fu ñu mën a nekk.
Jërëjëf.
Bu suñu objectif bu mu nekk jeexal kaamil, am naa ñaari kaamil, 1000 kaamil, déedéet. Objectif bi mooy naa fexe ba benn aay bu ma jàng, ma dégg ko, comprendre ko, mokkal ko, jëfe ko. Loolu mooy objectif bi gën a mag. Loolu nag temps la laaj, jarul yàkkamti. Def ko maanaam projet de vie boo xam ne daal espace bi daal nga koy jox ak temps bi rek jeex na. Bu soobee Yàlla di nga àgg fi nga bëgg a àgg.
Macha Allah, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf fadilatu Cheikh Imam Aboubacar Traoré, moom la ñu àndaloon ci jotaayu Atadabbur, doon jéem a waxtaane téere Borom bi subhaanahu wa taala, yemoon ci jenn aaya ci téere bi muy wa rafaana laka dhikrak. Ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu ci ñooñ Alquran ñi nga xam ne ñoom la yonent bi ne ñooy ñooñi Yàlla te ñoo doon ñi nga xam ne ñoom la jagoo. Yàlla ñu ci Yàlla boole, boole ñi nga xam ne dañuy wétlikoo téere bi, waaye def ko muy suñu dund fi dunya wal axira. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ndokkeel bu baax soppee Ali Imran TV yi ñu ciy topp, rawatina jotaayu Alquran bi di Atadabbur. Jaajëfal Abdoulaye Ba ci caméra bi, Pape Doudou ci réalisation beeg montage beeg yi nga xam ne moo ci aju. Jaajëfal bu baax a baax suñu xarit Amara, di kenn ci imam Aboubacar Traoré, Yàlla dogal mu ñëw teew ci biir studio bi tey, fekkee émission beeg waajtaay wi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di feeñal cofeel ci moom ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun jotaay bi, mboolem ñi nga xam ne ñooy xarit imam Aboubacar Traoré yi te doon suñu xarit. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, dig leen daje ay bis gi di ñëw ci beneen jotaayu Atadabbur, insha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna Alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.